Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar gars yi.
Naby Vision.
Kii may defal vidéo nii nag du ma ko taf ndax damay bañ ko ma jàpp, waaye su ma leen ni waxee rek di ngeen xam nag. Mooy dafa bëggoon a jouer Rambo far échec. Rambo Fall laa leen di wax, Rambo Fall, xam nga yéen ñëpp xam ngeen Rambo Fall, du ma tudd turam mukk mu di ma jàpp wala ma di ko taf fii. Rambo Fall de laa seetaan léegi mu def benn discours boo xam ne loolooy discours nag, mais Rambo yaru na de, barke Sëñ Tuubaa, Rambo yaru na léegi. Rambo discours bi mu def léegi, gars yi dem leen ngeen wari discours Rambo bi. En tout cas daal damaa xamut CPI bi moo fa jaar, damaa xamut da doon jaay ngand ngandu di aji mbagg, gars yi dóor ko mu daanu ci le premier ak le 2 juin bi, xaw ma. Mais Rambo Fall daal changé na discours gars yi. Xaw ma déclaration bi waa ji def ne du def troisième mandat moo tax discours yi commencé changé. Entre ñett yooyu benn la ci doon. Benn mooy xam na ne xeex bi day metti rek, mais peuple bi mooy gagné. Wala CPI bi tiital ko, wala mu xam ne waa ji nee na du demaat, jëralu ko yàq carrière am, wala mu def fi leen luñ koy tëjee kaso. Rambo Fall daal en tout cas dem leen wëri discours am bi. Discours yaa ngi changé, discours yaa ngi changé, discours yaa ngi changé. Barke Sëñ Touba, dem leen xooli ko.
Naby Vision.
Bu ngeen gisee ni ma fase sama kanam ngeen xam ne damaa mer. Li tax ma mer mooy réseaux sociaux yi daa neexatut léegi, neexatut. Waa APR yëpp daw nañ, ñun patriotes yi doo nga fi nekk. Da ngay xëy di seetaan di seetaan ba ngoon doo gis dara lu bokk ci APR. Amatuñ kun xulool. Ngeen dem fu ngeen ne génn leen waa APR yi. Bi am na loo xam ne ma ko seetaan, da ngeen di génnaat force, da ngeen génn ñu xuloo. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, foo dem gisatuma fa ko bokk APR. Da ngay xëy suba ba ngoon da ngay taayal sax ci TikTok bi ndax doo am koo xulool, amatuñ kuñ xulool. TikTok moom buñ moytuwut moom xeesalkat yi ak borom natt yi dinañ ko nangu. Ñoom daal fi ñu toll nii ñoo occupé TikTok bi, di fa xuloo, di fa xuloo, di fa xuloo. Gisat ab waa Pastef doo nga fa nekk di dañ leen di jëli. Ndiaye Touba, Saliou Xelkom, Adama Diop, Mami Salam. Dama ne tiktokeur yi du ma ci tudd kenn naat, du ma tuddaat kenn, waaye génn leen ñu dem waxtaan jeeg ñoom gaynde makeek waa APR yooyu noonu, ñu dem jëli leen ñu ñëw ñu def coalition xeex ak borom natt yi ak xeesalkat yi bala ñoo yàq TikTok bi. TikTok baa ngi bëgg a yàqu. Waa APR yi daw arrangé wuñu, waa APR yi daw arrangé wuñu. Buñ dawee ñun duñ am kun xulool, ñun duñ am kun xulool. Dem leen jëli, nañ dajaloo def bloc, dem waxtaani jeeg ñoom gaynde makeek yoro kara groupe yooyu noonu, ñu ñëwaat. Ñu ñëwaat, bu ko defee ñu lijjanti kaawu xeesalkat yi ak borom natt yi ba pare. Ndax fi ñu toll nii ñoom ñu ngi bëgg a teg tànk ci TikTok bi te duñu arrangé, duñu arrangé. TikTok bii géewu politique bi moo ko war a moom. Waaye nag patriote yi kenn du yéen nag, yéen nekk ci TikTok bii mayu leen waa kër Macky Sall yi fu ñu noyyee, ngeen étouffé leen bañ daw, ngeen des fi yéen dong. Réseaux sociaux yi ci boppam moo neexatut, neexatut. Da ngay xëy suba ba ngoon doo gis koo xulool, da ngay xëy suba ba ngoon doo gis loo tontu. Gars yi génn leen, gars yi. Coalition boobu dañ koy def entre Benno Pastef, Benno Pastef, coalition Benno Pastef, ànd xeex xeesalkat yi ak borom natt yi. Buñ paree ñu doog a jàmmaarloo waat suñu biir. Waaw, nan def loolu ba pare. Waa Benno yi nag, ngir Yàlla génn leen ci seen tur yi ngeen dugg, daw ngeen te waru leen a daw. Génn leen, waru leen a daw. Man gisatuma kenn ci TikTok bi, da ngay puus di puus di puus di puus. Waa kër Sonko yi rek ngay gis, waa APR yëpp daw nañ ne mes. Man xaw ma fuñ dugg, xaw ma fuñ dugg. Réseaux sociaux yi neexatut, du Facebook, du Twitter, du fenn foo leen di gis. Neexatut te dafa war a neex, dafa war a neex. Génn leen, ah c'est pas normal. Gars yi, Benno Bokk Yaakaar, bu dee Macky Sall li mu wax dëgg la, bu dee lu mu gëm la, am nañ candidat de. Déglu leen.
Non, mon candidat dans le Benno, c'est Maître El Hadji Diouf. C'est le meilleur candidat pour le Benno. Maître El Hadji Diouf, c'est le Non, c'est le meilleur candidat pour le Benno.
dikk ci loolu.
Jéem leen a boole la nga mën sa kan waaye mënoo.
Gars yi, waa ji nee na Maître El Hadji Diouf mooy profil bi gën ci Benno Bokk Yaakaar pour nekk seen candidat. Il est présidentiable. Nee na yar na yigéen yëpp, il est loyal, il est nangam nangam. Benno Bokk Yaakaar seen candidat Maître El Hadji Diouf. Sénégal, d'accord ngeen? Bu dee d'accord ngeen, ngeen bindal nga ko ci commentaire yi. Kii nag bu leen ko fàtte nag, kii ak Maître El Hadji Diouf ñoo bokk baay.
Ñoo bokk baay. Xam naa kiiw doom baay ji mooy wax noonu rek, waaye Me El Hadji Diouf candidat fii ci réew mi, loolu du ko seetaan. Moom sax parti boobu dootu ci déposé candidature am. Duñ Sénégal duñ ko ko may. Dañu laañ waxuma laak nag mu naan nag léegi nag mooy nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Déedéet, ñun candidat Benno bu coriace lañ bëgg, candidat bu am doole, candidat boo xam ne si nii nit nit la. Me El Hadji Diouf.
Naby Vision.
Benno am ngeen candidat de, am ngeen candidat de. Billaahi, bu ngeen ko defaree day baax. Bu ngeen xeexalee Me El Hadji Diouf, xeexal ko, defaral ko, day baax de. Candidat la de, candidat bu am doole la sax. Moom mën naa wax, ñaaw na làmmiñ, réew na, bon na, ñaan na te ñeme na Yàlla te mën naa fen. Yooyu yëpp boole na ko. Jël leen ko. Billaay, bu ngeen ko jàppalee day dem. Ñoom Koura Macky ak ñoom Fatou Fouta Ndiaye Tampi, ay ñoom Gaynde Macky, ay ñoom nu mu tudd, ñoom Bah Diakhaté consort. Gang gi day gën a yaatu rek. Gangu ndulaan googu day gën a takarnaase rek. Barke Sëñ Tuubaa, Me El Hadji Diouf kii la, candidat bu idéal la pour Benno Bokk Yaakaar. Sérieusement nag, candidat bu baax la pour Benno Bokk Yaakaar, ndaxte mbooleem Benno liñ daan def nii di ko nëbb ko si néew, moom dañu xam ne tey jii am nañ profil boo xam ne si nii Sénégal gépp xamee nañ ko, mooy mën a fen, mën a sos, mën a yàq der, bon, ñaan, xasaw, forox, nëpp, tilim, lépp la boole. Jàmbaar muy Ablaye Naar, jàmbaar, di la wax félicitation ci sa bac bi. Yàlla na la jik, yàlla na la jik, yàlla na ci yeneen diplôme yu baree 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 bare, diplôme yu mag a mag a mag, yàlla na ci topp. Mérité nga ko nag, waaye du sens mérite la, ndaxte Éducation dafa am solo quoi.
Naby Vision.
Tey bu la xool xam ne éduqué nañ la te bëgg nga li ngay def. Bari nañ ñu surtout suñu Tuubaa gi ñu nekk nii, ñoo xam ne si dañoo toll fi nga toll, dañuy arrêté jàng. Li ngay def da nga koo bëgg, macha Allah, yàlla na la si Yàlla jàppale. Te nag lu baax li ngay def si Tuubaa fii, muy képp koo xam ne fépp foo xam ne dégg nga fa coono, dégg nga fa métit, nga dem taxaw fa, taxawu leen, wane seen naqar, wane li nga xam ne moo leen metti, wane li ngay mooy seen njàmbat, nit ñi di la ñaanal. Ñaan yooyu du jaas, ñaan yooyu du jaas. Fi nga teg sa tànk, frère, foofu la. Bu ko mas a teggi. Fulla, fayda ak bëgg sa gox bii muy Touba rek, ak bëgg askan wi nga xam ne si ñooy yeewoo Touba. Bëgg askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Touba mooy tax lu béréb sori sori sori, bu ñu amee lu ñu jàmbat nga dem fa. Gis naa la ngay wane benn vidéo boo xam ne si nii dañoo bënn sa ay pneu, ndax lan? Li ngay dénoncé te gars yi bëgguñu nga di ko wane, ñu jël sa ay pneu bënnate ko. Loolu lépp maanaam bu doon kuy ragal nga wala li ngay def dëgg taxut daw nga. Te leer na ma ne ger nañ la ci xaalis pour nga noppi, mais noppiwuloo. Moo tax li la ñaan yi la nit ñi di ñaanal du jaas.
Naby Vision.
Faaw mu dal la, faaw nga am bac bi. Te gis nga leneen a ngi ñëw ci kanam, frère, leneen a ngi ñëw. Li ñuy ñaanal mooy que yàlla na doon sa njiglaay rek, te yeneen yu am doole topp si, te doon loo xam ne si lu gën si yow la. Yàlla def la nga jariñoo ko te sa famille jariñoo ko, barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yéene nañ la ko lool. Man en tout cas yéene naa la ko lool. Bi ma ko gisee ci Facebook bi, ànd naa cee kontaante lool, malgré nag xamuma la, mais yéene naa la ko lool sax. Billaahi wallaahi, jaajëf.